Déposé na ko. Ñun ñu ngi xaar ban réponse lañ koy jox. Bu boobaa ñun dinañ xam fu ñuy taxaw. Wala du noonu ci sama xalaat.
Yàlla baax na kon.
Man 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 nag Man en tant que ku nga xamante ni Xam naa nu enquête di doxee, man noonu laa mën a xalaatee sincèrement, parce que nekkuma tribunal, man jàkkaarloo ma ak juge d'instruction bi Te yoruma dossier bi.
Ankay noonu la kay noonu la li nga wax noonu la sax. Non, li nga wax noonu la, ànd naa ci. Non, comprendre na comprendre na.
Avocat bi moom mi nga xamante ne moom moo nekk, ñun ñaata yoon lañ fi song avocat bi? Amadou, pourquoi yow tey nga ñëw tey rek bëgg a jàpp ne yow rek yow yaay défendre Aziz ak Wally? Ñun on a attaqué l'avocat ici, un grand avocat bien connu au Sénégal, ku siiw, ñëpp xam ko, un gars respectable.
Non. Dal ci kaw mbëkk ko mbëkk ko kay mu daanu.
Dañ ko songu dañ ko Songu fii ne ko defal sa liggéey, il faut faire ton boulot.
Oui.
Boo ko mënul def, nga wax ñu ne mënoo ko def, ñun ñu désigner un autre avocat, ñu cotiser fay ko mu dem def liggéey bi. Faut pas que les gens viennent bëgg yenu combat bi. Ñun ñu ngi ci bopp ba léegi te on y gagne rien. Man xaw ma Aziz, du ma seetaan fecckat, sincèrement, moo ko mu leer. Sama yoon nekkul ci ay kuy fecc ak yooyu noonu, mais c'est un meurtre, un crime odieux qui a été commis contre des Sénégalais, Aziz ak Wally. Ñu taxaw di fight lu nga xamante ni ñun daf ñu nakari, ñu koy xeex, xamuñu ko. Te je pense que ñu bari fii xamuñu ko, parce que damay dégg ñu koy wax souvent. Man xaw ma Aziz, xaw ma Wally, mais ñu ngi xeex. Donc il faut pas que les gens viennent.
Abba
Waa ma may ma rek. Faut pas que les gens Non, c'est-à-dire que mooy mooy li ma
Baal ma tuuti s'il vous plaît.
C'est que man nag bugguma moment ñuy politique quoi.
doon wax. Waa mais Amadou Amadou Non, politique bi teg nañ ko de côté, teg nañ ko de côté parce que erreur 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 mënul
Man politique moom dara bugguma ko si. Voilà. Amadou, da ngay tëj sa micro bu ñu paree nga jël.
Ragnar, may leen ma tuuti rek ma leeral te ma wàcc.
weesu. Waa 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 Amadou, bul wàcc, dañuy waxtaan, Defal nank rek.
S'il vous plaît.
Amadou, ñun ñëpp ñoo far.
S'il vous plaît.
Waa mais may ma rek, may ma, ñun ñoo far.
Jóg sama liggéey.
Waa mais ñun ñëpp dañuy am liggéey. Man une semaine yi nga ma fi déggul nii ba tax xàmmewoo ma wala peut-être fekkante wuñ fi, c'est parce que dama nekkoon ci benn job bu xaw a compliqué, ma concentré wu ci. Donc li ma la bëgg a wax mooy yow li ngay xeex li waaw waaw Amadou, li ngay
Dëgg la ma leeral la tuuti rek tuuti rek après man ma dem, s'il vous plaît, ngir Yàlla ma ñaan la ko rek.
Ok, d'accord.
May nga ma ko?
Yeah, bismillah.
Abba, xam nga Tey problème bi, xam nga lan la?
Bismillah. Waaw.
Gis nga ni ma la ko mën a waxee ci résumé te mu leer nañ ah. Mbir mi, Nabou Leye moo raylu Aziz ak ay gangam protégé par Lay Ananas. Lay Ananas complicité, comment dirais-je, ak Kumba Gawlo bi. Affaire bi demee justice, Atepa dugal ci loxoom, wañ loxo juge bi, te Atepa dafa am kaddu ci réew mi ak ci nguur gi.
Voilà, loolu sa xalaat la ah.
Loolu Quant à nag man sama côté, man ma wax la lenn tey ah.
Loolu waxuñu ko ci panel bi de.
Bu doon politique
Ma ni loolu waxuñu ko sa panel bi.
Loolu sa xalaat la. Sa xalaat la.
Prends tes responsabilités là-dessus. On n'a jamais dit ça.
Sa xalaat la.
Prends tes responsabilités là-dessus.
Politique tey Bu doon politique man Man faraluma kii de, man de dëgg lay xeex.
Sa xalaat am nga droit, am nga droit wax ko de.
Gis nga, tey dinaa la waxal lenn, billahi wallahi tallahi, panel bi am na ñu nekk tey ci biir gouvernement, ñu ngi may dégg, xam nañ moom bu baax. Bugguma feeñal sama bopp, wax may kan ak lépp.
Non, soxlawul loolu sax, parce que loolu amul importance.
Li ci gën a bëri syndiqué na université, ñii maa leen orienté tey, même justice boobu ak santé beeg fépp, ñoo xam ne maa leen orienté université.
Xam nga la moo am importance? Des preuves. Des preuves.
Am ñoo xam ne am na ci ñoo koo xam ne maa ko hébergé woon sama néeg, mu tëdd ci suuf nii ma tëdd ci ko lal bi. Tey il est directeur général ci biir gouvernement bi foofu noonu. Du affaire politique may wax de, man dëgg laa mas a xeex. Université syndiqué naa 9 ans. Ker boo laajee Toussaint Manga dina la ko wax. Yaa ngi gis.
Ouais.
Lu nekk xeex naa ko. Orienté naa 3000 nouveaux bacheliers yoo xam ne dem naa ba directeur bi bind ki ne daf may dàq. Ma nekk ci di xeex, di xeex, di xeex. Les kii de master 2 maa ko doon xeex. Tey bu ma tey gouvernement Macky Sall ba ma ko geddee, buub samay bagage, daw dem sama yoon, parce que damaa nanguwutoon lañ ma lañ doon bëggoon. Man bëgguma affaire politique yi ma kii, man injustice bi moo ma métti, loolu dong lay xeex.
Moo metti ñëpp.
Ambassadeur yéen xamu leen ma peut-être, mais ambassadeur moom xam na ma. Yàgg naa ci panel bi depuis début ba léegi maa ngi ci. Mais comme sama liggéey ni mu seeree, comme damay man je fais trois boulots par jour. Bu may wàcc presque minuit lay wàcc, 6 heures du matin lay génn, minuit lay dugg sama kër.
Tu vois, loolu dong la nag. Mais nag dinaa la waxal leen dëgg rek laa bëgg mu feeñ, ñu juger, ñu tëj ñi nga xam ne ñoo coupable, ba nga xam ne yii dootul amati ci réew mi. Loolu dong mooy sama wax wi, mooy sama xeex tey, mooy sama xeex ëllëg. Mais du politique, je m'en fous de la politique, surtout man nekkuma Sénégal sax. Tey dinaa la wax.
Voilà, léegi Amadou.
Voilà.
Amadou. Amadou, ñun ñoo bokk objectif, ah, il faut que loolu ñu leeral ko déjà, ah.
Voilà, moo gën na xam nga.
Mais Mais
Boo gisee may wax li jag bi mii ki foog ne man dama am lu may contre pouvoir wala opposition.
Non, non. Non, non. Mais nag Non, si. Si loolu lay dural.
Du ma ci fenn Man.
Boss, Amadou, ce sont nos
Non, dafa Jack, Jack,
Non.
constats. C'est ce que l'on a vu.
Jack, Jack. Jack. Jack.
Non.
Mooy li nga xam ne moo constaté.
Non. Non.
Maa ngi jégalu, grand Baba, maa ngi jégalu.
Da nga Nga baal ma, da ngaa supposé rek, mais nekkuma foofu.
Waaw. Non, Non, Amadou.
Ma leeralal naa la, nekkuma foofu.
Amadou. Amadou.
Billahi wallahi talaay, nekkuma foofu.
Amadou.
Contre ma benn état, contre ma benn, faralu ma benn opposition.
Amadou. Waa mais Waa, mais Amadou, gis nga xam nga Non, loolu yëpp moom moo ñu fi bàyyi dëgg te te je pense que man mi nga xamante ne damaa dabe.
Juste pour dëgg feeñ rek moo tax may wax. Waaw. Waaye nag noonu la, xam nga, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Abba, merci beaucoup.
Waaw, mais mën naa la tontu balaa nga daw quand même.
Jack. Waaw, vas-y.
Waaw, xam nga bu ñu nekkee non ba Baara ba Baara, politique amu fi de.
Man daal damay bàyyi ba suba dugg ci live ambassadeur, parce que tey moom politique la, tey moom da ngeen a woote politique bi moom. Ñaari bakkan lañ fekk ci biir néeg rey leen, loolu la ñu war a wax, focus ci loolu.
Waaye ma ni amu fi politique amu fi.
Fii amul défendre kenn, nañ wax dëgg, nañ wax dëgg te Yàlla tax.
Waaye waaye yow la mooy défendre waaw.
Bàyyi ñi yow
Yow yow
Sëñ Baara.
bàyyi ñii ñuy wax.
Yow Baara.
Yow da ngay défendre, bàyyil défendre, bàyyi ñeneen ñi ñuy wax.
Yow Baara, defal ndànk.
Sànq ba léegi yaa ngi wax.
Baara, ndànk rek.
Lii mooy lan?
Baara.
Amul ndànk. Bàyyi ngay neexal nit ñi, di xëcc nit ñi.
Baara, ndànk.
Fii politique amul fi.
Sëñ Baara loolu fi day.
Baara, politique ñu politique ñu Baara.
Nan waxante dëgg waay. Aba mais nan waxante dëgg. Yàlla moo la tiim, Yàlla moo la tiim ba génn ci li nga ne.
Waa Non, Baara, ndànk rek.
Génn ci li nga nekk. Yàlla moo la tiim. Gis sa làmmiñ bokkul dëgg wax fen.
Baara.
Nan waxante dëgg, génn ci lii nga nekk. Mënoo setal ñee, mënoo leen setal, mënoo leen a setal, mënoo leen a taqal, mënoo setal pouvoir, mënoo taqal pouvoir.
Baara. Ñan laay setal? Léegi nee ma ñan laay setal?
Nan waxante dëgg.
Waaye ban pouvoir? Yow pouvoir Yow ci pouvoir bi nga nekk nii.
Mënoo setal xool uy ma. Mënoo setal pouvoir, mënoo taqal pouvoir. Nan waxante dëgg, génn ci lii nga nekk.
Pouvoir bi nga nekk.
Waxal dëgg bi te Yàlla tax, Yàlla moo la tiim.
Yow
Gis nga Amadou mii ak keneen ki, li mu wax nii dëgg la, looloo fi nekk. Nan waxante dëgg. Sànq ba léegi yaa ngi yore live bi pour lan?
Non, dama ni dama ni Baara.
Doo wax dëgg bi te Yàlla tax. Lu ñu wax ci Lu ñu wax ci état bi nga ni déedéet, lu ñu wax ci ak nga ni déedéet.
Baara. Gis nga Gis nga Baara, man duma kenn, mais li ma la bëgg a wax mooy góor, gis nga, da ngay assumer.
Yow yaay kan?
Góor, góoru Yàlla, Baay Faal, da ngay assumer. Yow Baara nga tudd, Baay Faal nga waroon doon, mais tu da nga war a assumer. Boo da ngay wax, nga déglu ñu wax la.
Aba. Aba, nga baal ma.
Non, Amadou, may ma.
Ah, nga baal ma, Aba, s'il te plaît, Aba. Aba.
Ay lama ñu rëy. Non, defal nànk. Ay wane ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Ku ci nekk mën nga talal sa la.
Non, Aba.
Non, déglu ma rek, sëñ bi.
Bul xuloo.
Dama ni déglu ma.
Wax leen Wàcce leen baat bi ngir Yàlla.
Mani nga may ma laa la wax. Man sama kër laa dëkk man kese actuellement nii. Même su ma yuuxoo du ma déranger kenn. Dama la bëgg a xamal, gis nga, gis nga, góor da ngay assumer. Booy wax di patam patam yi, da ngay déglu, après ñu jox la une réponse. Gis nga, wax ci panel dafa yomb, yor sa lamañ di paraj paraj yi, c'est trop facile. Yaa ngi dégg? Da ngay wax xam-xam baa nga noppi. Mais fii du ay waxu comme jigéen di teesante mbel mbeli, pej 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 bu dul jeex, kenn du dégg li ngay wax, xamuñu li ngay wax. Mënuñoo nekk ci benn panel, ay responsable nekk fi, nga nekk di wax ay wax yu nga xamante ni tegoo ko fenn, di attaquer le président de la République, di attaquer le premier ministre. Pour quelle raison ñu koy accepter? On ne va pas accepter cela, faut pas nous emmerder.
Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lii, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lii, yaay seen avocat.
Ah non, dama ni Non, dama ni yow loolu yow Yow mën nga ko assumer, ah.
Ñoo ci nekk. Mu neex la ñoo ci nekk, mu naqare la ñoo ci nekk. Ku la waxul loolu dalay naq. Ñoo ci nekk ci ginnaaw lii.
Mën Mën nga ko assumer.
Maa ko wax.
Mën nga ko assumer.
Nga ne yow sa kër nga nekk, man mii tam sama kër laa nekk. Gis nga heure bi ma nekk Europe laa nekk, nga nekk Europe.
Voilà.
Dama ni la ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lii. Moom moo lii ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lii.
Ku la ni Europe laa nekk? Ku la ni Europe laa nekk?
Ñoom ñoo xaw ma foo nekk, ma ne ñoo Dama ni président de la République Ousmane Sonko, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lii.
Kan moo leen ni Europe laa nekk?
Loolu nga bëgg a dégg.
Waa mais Mais non.
Ñoo ci nekk. Dama ni ñoo ci nekk.
Baara. Baara, yow
Jigéen nag
Baara, déglul.
lii
waxu wuy ma ay waxu borom ñaari tur nag bu ko fi
Baara, déglul, bul waxee noonu.
lii lii
wax, bu ko fi wax.
Baara, déglul, bul waxee noonu.
Waa kay Tantira nag rus naa la trop nag.
Non, non, dama ni Non, non, dama
Waa dégloonte leen ndànk
Rus naa la trop nag.
ni
rek.
Baara.
Non,
Wax naa la rus naa la
Waa
dama ni
trop nag, Tantira.
dégloonte leen ndànk ndànk rek.
ay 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 rus naa la trop yëpp, foofu la waxu jigéen commencé. Xam nga lan la? Ay góor ñooy wax, entre man ak yow la.
Sénégal xam nañ ko xam nañ góor jigéen bi. Sénégal xam nañ kii góor jigéen ak këdul góor jigéen. Tëj sama micro. Xam ngeen ñi ñuy tuumaal góor jigéen ak ñun dul tiim tuumaal góor jigéen. Man du ma fi saaga de, mais dëgg bi laay wax. Dëgg bi ngeen bañ ak bi ngeen ragal moom laay wax. Yow lan lay da ngaa moom live bi? Yow yaay kan?
Sëñ Baara, sëñ Baara, sëñ Baara, wàccee la voix bi tuuti.
Baara nañ Baara, Baara.
Bu leen xuloo.
Baara.
Déglu wante leen rek.
Baara, nañ amee nañ amee tuuti nañ amee tuuti respect yi
Maa ngi jégalu uy ma Baara, uy ma, Baara, uy ma, da ngay déglu quoi, da ngay déglu, est-ce que yaa ngi dégg?
Dégg nga Baara.
Da ngeen di déglu ñu waxtaan sérieusement booba léegi.
Waaw.
Waa mais bon, man maa ngi jégalu ñëpp. Ah, Maa leen di jégalu ñi ci kaw, ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñëpp.
Ay, man maa ngi wàcc ba suba ak jàmm, maa ngi leen di bàyyi ngeen continuer.
Non, Baara.
Maa ngi Non, non, non.
Baara, mën nga toog, mën nga toog.
Maa ngi Non, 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 dama leen di bàyyi ngeen continuer, amul problème, parce que man bëgguma dépasser kenn, bëgguma toucher kenn, mais man damay wax dëgg te Yàlla tax.
Ah non, toogal. Toogal. Non, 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 toogal. Non, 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 toogal. Toogal. Waaw, Mais Baara, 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 déglu ma.
Aba, Aba.
Baara, bul xoolal.
Baara.
Aba, bul fi wax affaire jigéen, bul fi wax, bul fi jugé nit.
Baara. Waa déglu ma rek.
Non, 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 non.
Waa déglu ma. Waa déglu ma.
Aba, Aba.
Aba, boo bëggee ñu jubóo, déglu ma rek.
Waa mais déglu ma rek.
Déglu ma, Aba.
Waa déglu ma, da nga may déglu.
Déglu ma.
Da nga may déglu.
Xuloowu ma, xuloowu ma, Aba, may ma.
Non,
Léegi doo leen
Xuloowu ma.
xuloowuma. Non, eh.
bàyyi li ngeen di def
Xuloo, bul dugg ci affaire jigéen.
Dama bëgg
Boo ci duggee damay taal sama live wax lu ma saf.
Baara. Tonton Aba.
Bul dugg ci loolu.
Tonton Aba.
Bul dugg ci gaam boobu.
Tonton Aba, yaa ngi may dégg?
Bul dugg ci gaam boobu, boo ci duggee da ngay daanu.
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, may ma tuute léegi, Baara.
Aha.
Baara, dama bëgg ñu def ndànk.
Ok.
Ñu bañ a werante. Mun ngeen waxtaan de, yéen ñaar, ngeen bañ a déggoo, mais bu leen werante.
Dëgg la.
Def leen ndànk rek, day mel ni da ngeen di xuloo te waroo leen di xuloo.
Dëgg la. Dëgg la. Non, xuloo ma.
Jàppale ci de. Baara, dama la ko ñaan.
Gis yéen ñëpp, Yéen ñi bind, yéen ñi bind Baara arrêté, yéen ñëpp gis naa leen.
Def leen ko ndànk rek. Yéen ñaar ngeen déggoo ci wax, kenn bañ ci dugg.
Gis naa leen yéen ñëpp. Te bi su may live nag, bu kenn ñëw sama live di ma tapoter wala ngay dugg sama live, yéen ñi bind.
Waaw. Bay Baara, déglu ma nag li may wax, man sama bopp day metti.
Léegi léegi
Jàpp ci, def leen ndànk rek, yéen ñaar, yéen ñaar ay góor ngeen, ñun waruñu ci sax dugg, man ak taa Sira, wax dëgg fa Yàlla. Yéen ñaar mun ngeen déggante ci ay wax, xuloo bañ ci am, werante bañ ci am, ñu continuer débat bi mu jeex.
Bon. Bon.
Jàppale ci.
Bon, baaleen ma ak, ah, maa ngi baalu ñëpp ak ñi ci kaw ak ñi ci suuf, ñiy déglu ñëpp, maa ngi leen di jégalu bu wér a wér. Neexuma de lii nii, mais xam nga li may bañ mooy lu nga xamante ni dafay indil panel bi préjudice. On ne peut pas être dans un panel di attaquer une république te amuñu ay preuves yi ñu ko teg. Côté boobu rek laa doon waxee. Foofu rek laay waxee. Bugguma bu ëllëgee ñu xëy attaquer panel bi parce que am na wax yu ñu fi wax yu nga xamante ni borom panel bi sax yéegu ko. Bu ëllëgee ñu koy woo wala parce que gis nga, le monde, c'est un village planétaire, fenn soriwul, Interpol mu ngi fi. On peut pas être dans un panel di citer le président de la République, di citer son premier ministre, mais di ko link ak ay affaires yu nga xamante ni ay clochard ñoo ko def. Loolu, il faut qu'on évite cela. Ñun politique ñu encore li jag boo doon wax sànq, lii rek lay indi, parce que dafa am lu nga xamante ni il faut que ñun ñu jiital ko. Léegi nag, bon, maa ngi jégalu ñëpp, ngeen baal ma ak quoi, parce que quand même am na lu nga xamante ni aussi il faut que ñun ñu protéger suñu biir quoi. Bu ñu nangu di dugg ci ay jeux yu nga xamante ni daf ñuy indil, parce que fii yàgg nañ nekk di joxe ay preuve, di waxtaan ci ay dossiers, te daawuñ fi sax tudd tur nit di ko attaquer directement. Il faut qu'on continue à éviter cela. Bu ay nit ñëw, visé wu ma Baara, visé wu ma Amadou, mais li ma bëgg rek moom mooy que ni ah, ñun ñu xam ni toujours panel pour daaneel ko yomb na de. Daaneel panel, c'est très facile. Il suffit que kenn ñëw, nga accepter ko, jox ko parole, mu wax ay toj-toj yu nga xamante ni dina tax suba suba renseignements généraux yi commencé liggéey ak Interpol, di commencé di jéem a identifier nit ñi fa lañ nekk pour jéem a téye borom panel bi. Ambassadeur nekku fi actuellement, il est en train de dormir sûrement. Pourquoi ñun on devrait permettre cela, di permettre nit muy ñëw fii di attaquer le président de la République du Sénégal et son premier ministre?
Aba. Aba.
Non, non.
Aba.
Ba may kan la?
Aba.
Ragnar.
Yow nag, yow da ngay wax te wax foog ne yow moom li nga wax rek ba te doo déglu kenn.
Non, non. Waa Baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma.
Da ngay déglu aussi.
Maa ngi Maa ngi jégalu.
Maanaam gis nga combat bi fi mu toll nii, ñun kenn attaqué wul premier ministre, kenn attaqué wul président, nekkuñ sax ci dynamique, amuñ ci benn intérêt, amuñ lenn luñ ciy recherché. Mais gis nga affaire bii nii, fi mu toll nii ak fi mu jaar ba libération bii am, dama ne la y a la main des autres autorités yu ci nekk.
Amadou. Amadou. Waa Amadou.
Parce que le juge d'instruction kan mooy kiyam Kilifaam?
Amadou, man waa waa defal naa ko. Amadou.
Procureur général. Procureur général kan mooy kilifaam?
Amadou, may ma après may ma, man damay tàggoo, damay tàggoo, man damay baalu nit ñi àq, damay baalu ñëpp àq.
Le gouvernement.
Sira, maa lay baalu àq.
Loolu mooy dëgg nag, nañ nangu loolu rek, waaw.
Ah. Sira, Sira, maa ngi lay baalu àq bu baax, yow mi nga xamante ne nga fekkee affaire bi quoi. Maa ngi jégalu.
Gis nga fii daal, gis nga li fi Ragnar wax ak li fi sëñ Baara wax mooy dëgg ji.
Waa may ma rek, may ma rek. Amadou. Amadou. Amadou, werante nga bëgg wala lan la?
Man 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 amul werante de.
Yow werante nga bëgg wala yow Amadou, lan moo la indi fii nii? Lan moo la indi?
Du werante.
Dëgg wala wala werante?
Nañu dégloonte tuuti rek.
Juste damay wax dëgg ji.
Dëgg, non, dëgg moo la indi wala werante? May ma ma yeggali.
Mbir mi il faut ñu ñemee ko, buñ ko ñemewul rek du dem.
Man man waxatuma ci loolu.
Parce que mbir mi dinaa la waxal leen, dafa am loxo yu ci nekk yoo xam ne ñoo ci teg seen
Wax non non waxatuma.
Mais Amadou, doo ko may tam mu tàggoo dem.
loxo, moo tax libération bii am.
May ko mu tàggoo.
Waxatuma Waxatuma ci li ngay wax nii, parce que man débat bu dul yóbbu nit ñi fenn, sincèrement bëggatuma ci sori quoi, parce que quand même ay comportement yu nga xamante ni da nga ma koy indil, te man loolu Bugguma vraiment di wane comportement boobu fii nii, parce que waxtaan la rek entre ay nit ak nit.
Waaw. Voilà. Man maa la gën a dépassé loolu.
Non, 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 voilà. Donc baal ma àq quoi, Amadou, man baalu naa la àq yow.
Salaamaaleykum.
Donc maa ngi jégalu.
Ababacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu doomu ambassadeur, di nuyu Nana, di nuyu Jack Bo bu
Marabu, maa lay siyaar bu wér. Maa ngi jégalu ñëpp ah ci kaw ak ci suuf.
Amul
wàcc.
Baal leen ma àq.
problème.
Ababacar, Ababacar, bul wàcc. Tansira, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Marabu.
Ababacar, maa la ko ñaan, bul wàcc. Doomu ambassadeur, nuyu naa la, nuyu naa Amadou bi nekk ci suuf. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu waa panel bi yëpp, di leen wax ne am na yenn yoo xamante ni mënuñoo liggéey ba yegg si fii, bàyyi kenn heure bu duggee ci panel bi muy indi fii ay coow, di attaqué ku nekk n'importe comment. Bu fekkee mu ngi ci suuf, yéegal leen ko. Baara boobu laa soxla waxal man. Am na yoo xamante ni duñ ko raay raayal, dañ koy wax.
Non, gis nga, xoolal.
L'autre jour, il a parlé avec les filles, il les a insultés.
Marabu, Marabu.
Waaw.
Marabu.
Non.
Marabu, gis nga. Ah man bon man
Dañuy waxante dëgg rek, dañ xeex ba yegg si fii. Benn nit du ñëw fii nii. Pourquoi Mu lay laaj yow yaay kan?
doy na waar. Doy na waar.
Yow Yow ambassadeur moo la fi teg.
Sincèrement quoi.
Panel bi bi muy départ, yow fi nga nekk, kan moo fi war a ñëw di la attaquer yow, di la wax lu ko neex?
Man duma kenn sax. Sincèrement. Sincèrement. Sincèrement, duma kenn. Wax dëgg yàlla.
Loolu duñ ko bàyyi.
Non, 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 wax dëgg yàlla duma kenn. Moom mën na ko def sax, mais man li may d'accord mooy
Non. Mais moom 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 am na fu mu nekkoon. Dañuy wax ton ennemi de hier bu ñëwee nekk sa ami aujourd'hui, pexe moo jubul.
Yow Marabu.
Ñun nañ xool fu ñuy teg suñ tànk.
Yeah, loolu loolu mooy loolu mooy problème bi.
Ku waxul dëgg na wax li ci des.
Loolu mooy problème bi.
Il a insulté Ami et Betty sur ce panel.
Non, loolu loolu c'est pas correct.
Warutoon fi yéegaat sax. Loolu mooy dëgg.
Ah bon?
C'est pas correct. Il faut que nit ñi ñuy waxante dëgg.
C'est pas correct. Man, je dis les mots tels qu'ils sont.
Loolu fekkewu ma
Il a insulté Ami et Betty. Betty a monté aujourd'hui pour lui réclamer pourquoi tu as fait ça.
Ah bon?
Il a demandé pardon. J'ai vu qu'on a fait descendre Betty à cause de cela.
Ah
Il y a certaines choses, moi, je ne suis pas dedans.
non, il faut que ñuy waxante dëgg quoi. Il faut qu'on se
Dañuy wax
Ah bon?
dise la vérité.
dëgg, sinon moi, je quitte le panel définitivement.
Loolu de yëguma ko. Loolu fekkewu ma ko.
Bon, non, bu non, non,
Je l'avais dit un jour, Betty et Ami
Loolu moom du yoon.
bu boobaa
Loolu du yoon.
ñoom ñoo téye panel bi.
da nga leen di may liñ bëgg.
Sama baat ci kaw maa koy waxaat.
Loolu du yoon.
Marabout, maa ngi lay ziar parce que itamit Xam nga panel bi dafa am benn liggéey buñ doon def.
Ñu ngi lay fay.
Mais c'est quoi ça?
Nekk ci di ci nekk di ci waxtaan avec beaucoup de respect. Ku ñëw
C'est ça.
Quand même.
Avec buñ la xamul, da ngay leen doon jox sa cër bi nga am, jox la sa respect, bàyyi la ba nga wax, mais li ngay wax toujours nga koy wax avec respect, di ko teg fenn.
C'est la moindre des choses.
Xam nga, mais léegi parce que pratiquement c'est presque 2 semaines mi ngi nii yi nga xam ne daanaka dañuy bàyyi
Depuis moom mu ñëw fi, man je dis, bu nekkee si suuf yéegal leen ko. Man je dis ce que je dis, je n'ai pas peur. Depuis moom mu ñëw fii, y a toujours
Dañuy dañuy
Waaw, mais
un problème.
dañuy bàyyi Dañuy bàyyi nit ñi Toujours yi tamit.
quand même.
Yow boo yéegee, kenn taxewul kenn ngay wax sa xalaat. Nit ñi mën nga wax sa xalaat, mais avec respect, parce que nit ku nekk itamit li ngay wax, tu le dis avec ton entière conviction.
Avec respect. Non, oui.
Ba fuñ la mën Ba fuñ la mën ci teg itamit, nga mën a delluwaat ci li nga waxoon, nga jël say responsabilité, parce que panel bi toujours, on a toujours dit que ni ñun affaire politique taxuñu fi toog.
C'est quoi ça?
Bu nekk affaire
C'est ça.
Waaw.
politique, on a On a le temps, on a le temps à
Loolu moom dañ koy wax souvent, waaw.
Et on interdit d'insulter sur ce panel aussi.
faire autre chose. Waaw, yooyu yëpp ñu koy wax, mais yow toujours les gens dañuy ñëw mel ni comme que ni vraiment itamit, parce que yenn buñ ko
Il fait la même chose. Il y a certaines choses ñun duñ ko bàyyi mu dem, même bu aba bu mënee muñ lool, ñun duñ ko bàyyi mu dem.
Waaw, mais bof.
Yenn yi buñ ko mën Buñ ko mënta cadré itamit, day mel ni dañuy dem ba panel bi crédibilité am bi mu amoon daanaka dañuy dem ba dañ koy ñàkk.
Ñi teewoon panel bi, boroom xam-xam yi fi nekkoon, ana El Hadj Fallou Fall?
Waaw, ana grand Vraiment.
Ana Alpha Beta? Ana gaa yooyu? Parce que peut-être dañoo occupé, mais tamit danañ doon occupé panel bi am fu muy toll, ñu woo leen ne leen kaay leen, dañ bëgg a débattre ci lii.
Ana Ami? Ana
Mais kañ nga leen fi gëj a gis?
Te itamit vraiment su crédibilité bi panel bi am yi tamit, nañ fexe ba mu bañ a yàqu yi tamit.
Bañ a yàqu aussi.
Toujours discussion des discussions
Marabu.
Ababacar man Ababacar.
yi nga xam ne vraiment
May leen ma ma wax, may leen ma ma wax.
Man de loolu yëpp loolu yëpp wax dëgg yàlla Man fekkewuma ko vraiment.
Gis ngeen, déglu leen ma dama bëgg ñu non. Xoolal ma.
Man xaw ma woon ne yooyu yëpp am na fi naam.
Tasira. Tasira, xaaral ma expliquer la benn affaire. Gis nga man, déglu leen ma nag, bu ma lu may wax xam naa ni du leen neex. Gis nga yéen, Baara dafi yéegoon bi mu saagee, ñu wàccee ko, bloqué ko. Ñeneen nit ñoo yéegaat fii di def maslaha. Comme li may wax toujours, yéen a bari maslaha. Yéen nit, gis nga man mi naa man bu ma xamee ni man ak yow mun nañ mun dangay xeex Aziz Dabala, man may xeex Aziz Dabala.
Bat li ngay xeexee man bugguma ko, yow ni ngay xeexee bugguma ko. Man ak yow ku nekk day dem yoonam. Man first time bi fi ñëwee loolu laa wax, nee naa Aziz Dabala ma fi indi. Kii juge panel juge laa doon toog di seetaan. Biñ dugalee foofu yëfu bas dama ci génn parce que loolu arrangé wu ma, pas question dama leen compte, mais luñ doon wax xam naa ni amul, dama ci génn ñëw fii. Man bëgguma détail, mais nag yéen Baara ñëw na fii saaga, yéen a ko yéegalaat fii di maslaha maslaha ak moom ba mu ñëwaat fii encore. Yéen ñi commentaire yi laay wax de, ngeen ñëwaat fii encore di ko wax na wàcc, na wàcc, na wàcc. Yéen gis nga ambassadeur sànq bi mu waxee Baara mun nga fi yéeg amul problème, mu wax loolu yëpp. Yéen a waroon wax si suuf non, mais doo leen ko def. Yéen da ngeen fumiste trop, da ngeen fumiste. Yéen a ko wax waaw ba pare bu déconné nga naan na wàcc, na wàcc. Yéen la bi mu ko déconné woon, bi mu demoon yoonam, bi ñii doon yéeg fii barki démb ba wax, da ngeen ko waroon wax non, soxlawuñ ko nag, xeex xeexam fee, ñu xeex xeex suñu xeex fee. Mais bi yéen Baara jukkoom lii la bu xolal tey bu leen fii wax a wax a wax a wax a wax a wax ba mu changé, nit munoo ko changé. Encore une fois, Baara bu ñëwaatee tey yaru, suba le lendemain day defaat same thing parce que noonu la mel. Yéenay accepté nu mu mel wala ngeen bàyyi ko mu toog palaasam mu xeex xeexam, noonu la mel. Mais yéen a bari maslaa, da ngeen bari maslaa. Yéen a fi yéeg di wax Baara Baara Baara, léegi ñu indiwaat ko fi encore, yéen a nekk si suuf di wax na wàcc, na wàcc. Yéen en fait loo leen bëgg moo tax ma noppi ci. Sànq Baara bi mu fi yéegee da ngeen gis man ma ubbi sama mic wax ci non lii wala laa wala laa, defuma ci dara, dama ne pat parce que maa ngi doon xaar li balaa journée bi jeex dina amaat ça.
Doomu ambassadeur, bul généraliser, bul généraliser.
Non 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 non, billaay waxuma, man ñi may waxal xam nañ ko.
Man de man
Ah d'accord.
Mësuma fekkee fu mu saagee, xam naa li ma nekkoon ci sama décès bi moo taxoon vraiment man mësuma ko fekkee, ndax man moom bëgguma kuy saaga vraiment.
Tansira. Tansira.
Oui.
Man fekkewu ma fu mu saaga, mais Betty moo yéeg ne ko tel ak tel nga ma wax maak Ami, pourquoi? Mu ne ko je te demande pardon. Betty ne ko et Ami? Mu ne ko pour yow baal ma. Betty ne ko man ak Ami benn lañu, mënoo ma tooñ tooñ Ami di ma baal.
Marabu loolu xewewu fi de. Sànq ci panelu la guerrière ñoom ñoo ko yéegal. Xam nga ñi fay nekk ak ñi fi nekk benn lañu. Xam nga de Baara mënuñu ko bloqué fii suñu panel. Bëccëg jot Zeyna wala la guerrière taal kiyam yéegal ko foofu, loolu amul sens. Loolu moo amul sens parce que ñi fay yéeg ak ñi fi yéeg benn lañu. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Dafa mel ni man ñu bloqué ma fii nga dem fee di yéeg.
Maa ngi lay dégg waaw.
Non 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 non, parce que ñi fii nekk ak ñi fi nekk fee benn la. Boo leen bloqué fii Mina, bloqué leen ma ci Zeyna, bloqué leen ma la guerrière, benn la. Détail bi lool la, cas bi yëpp lool la. Te li may wax du neex kenn nag, xam man moom man ci digg bi laay jaar. That's it.
Bon, léegi bon, marabu maa lay ñaana di ñaan Jak Nana ak Maser di jégalu Sira bu baax a baax ah.
Amul solo.
Donc voilà, souvent dina am lu nga xamante ni day xew, mais ku ci nekk ak ni nga koy jëlee quoi. Man dama jël ne manque de respect la, le fait que toujours dañ doon débattre fii ci panel bi ay débat yu correct yu tegu ci yoon, ku ci nekk respecté sa morom ah. Donc bu ñu demee ba benn instant affaire bi xaw a mel ni luy jaxasoo di day werante, cela veut dire que effectivement il y a quelque chose qui a changé quoi. Te loolu sunu responsabilité la, ñun ñi nga xamante ni dañoo bëgg dëgg bi feeñ, ñu bañ a accepter ñu ñuy réeral quoi.
Waaw, ñun sax dañ ambassadeur sànq muy wax ne politique moom bu ñu fi dugal affaire politique.
Yeah, parce que gis nga politique toujours fi muy mujj.
Te ñun defe naa loolu lañu yàgg wax ci panel bi. Voilà.
Toujours fii lay mujj.
Bu politique duggee rek affaire bi day jaxasoo.
Toujours fii lay mujj.
Parce que ku nekk am nga foo far.
Comprendre nga.
Voilà, te loolu day jaxase panel bi.
Effectivement, ça mène parce que Ay dugg naa ci sa compte, gis naa foo far, yooyu yëpp détail la bu nga xamante ni day jaxase suñu liggéey. Ñun ci ay preuve la ñuy dox, on est en train de réfléchir di xam fan la ñuy amee la solution. Solution la ñuy ut pour le meurtre de Aziz Dabala et de Wali. Am na yeneen dossiers yu ñuy xaar, amuñu temps bu ñuy retardé quoi, sincèrement.
Am na yeneen dossier, y a une dame di xaa xawma day yéeg souvent, doomam dañ ko jël rey ko à Bargny, te war nañ ci mën a waxtaan. Donc je pense que tey def naa erreur bu mag a mag, parce que d'habitude nit yéeg na fi attaqué ma directement, fekk maa ngi ci kaw panel bi, mu ne kii mook Ninki Nanka ñoo ànd, mais dama ko déglu calmement ba mu pare. Mais c'est-à-dire que nit buy wax te nanguwul pare aussi, wala muy wax di yuuxu, quand même ñëpp mën nañ yuuxu. Donc loolu c'est trop facile, loolu c'est pas un argument. Ngay yuuxu du argument. Il faut amener des choses yu nga xamante ni buñ la ci poser ay questions, tu pourras donner une réponse claire et nette, ñun ñu mën a avancer. Donc loolu moo taxoon ma xaw a emporté wu. Bon, maa ngi leen di jégalu yéen ñëpp waa panel bi, ñi ma daan déglu ñëpp, maa ngi leen di baalu ak bu baax a baax a baax a baax.
Ababou, yow amul
Maa ngi waaw.
Ababa, yow
Ba ba waaw, ba suba, ba suba quoi, incha
kenn
grand Ababa.
Allah.
Non, bul dem, bul dem.
Yow Presque panel bi, ma ne panel
Ababa. Panel bi sa panel la. Dafa am ñoo xamante ni buñ nekkee ci panel bi, man damay ñemee yéeg parce que damay xam ne day am cadrement. Baara li mu fi nekk yëpp mosuma yéeg
Doy na waar.
Gis
Doy na waar quoi.
parce que nit ku respecté wul boppam mënoo respecté nit ñi.
Gis nga grand Ababa.
Bloqué woon nañ ko, waruñ ko indiwaat. Man je parle les choses telles qu'elles sont.
Doy na waar.
Gis man gis
Je ne connais même pas la personne de Bara, je veux pas la connaître aussi.
Gis nga grand Ababa, Man bu ma xam nga dama tëddoon, mais bi ma liiree ñi nekk ci kaw, ñi affiché ci kaw, bi ma gisee sa tur rek laa gis ni xam-xam dina feeñ.
Il faut qu'on se respecte.
Ma taalaat téléphone bi, yokk ko, commencé di déglu. Waaw, yow moom vraiment vous avez été toujours correct. Dama lay suivre tout le temps, tout le temps, vous avez été toujours correct. Nit dana attaqué, mais toujours vous avez été posé. Nit ku posé nga.
Bon.
Waaw, peut-être que ce sont des choses qui arrivent dans la vie itamit, parce que nit ki itamit bu bëggee attaquer frontalement itamit, chaque personne a ses limites aussi quoi. Ku nekk am nga benn côté bi nga xam ne am nga ay limites. Waaw, mais waaw, bul jégalu, bul jégalu grand, that's Ok.
Pourtant waaw. Mais bon, xam nga juste par respect pour nit ñi ñi nekk ci panel bi, ñoom Sira ñu ngi ci kaw panel bi, man awma droit mer wala dara bay yuuxu. Donc côté boobu lay jégaloo quoi, mais pas pour ces
Non non ah,
Te te xam nga, te xam nga lan la aussi, parce que ñun on a besoin du président Sonko, on a besoin du président Diomaye.
gens là. Non.
Ba pare di dal seen kaw, di leen xas.
Waruñoo bëgg, waruñoo nangu kenn ku fi yéeg di leen wax n'importe quoi.
Kon ñoom Kon ñun fan la ñuy jaar pour ñu dimbali ñu, pour ñu jàppale ñu ci lii?
Pour régler suñu luñ bëgg a régler.
Bu ñu ëlbatikoo ñëw di leen xas encore, di dal seen kaw
Mama
Mais
tamit.
Mama Sira, ñun dañoo toogul fii sax pour politique. Nit ñi dañoo war a xëy, nit ñi dañoo war a xëy suba.
Vraiment.
Du politique bi ñun moo ñuy dundal.
En tout cas
Notre boulot, dañoo war a xëy suba. Mais man bi ma déggee affaire politique rek laa jóg, xam ne lii ñun nekk suñu objectif. Du lii moo ñu tax a toog ci panel bi. On n'est pas là pour la politique. Nañ ko génnee, nañ ko dégager.
Et puis
Ku fi ñëw di commencer wax affaire politique, nañ la dégager, c'est mieux, parce que ay jaxasoo lay indi.
Et puis Et puis bu ñu yeggoon foofu sax, gis nga, bu ñu yeggoon foofu, ñu xam ne ñun ay sénégalais lañ te dawuñ dara. Bis bu ñu yeggoon ci lépp looy accuser les autorités actuelles de ce pays, ñu am ay preuves fu ñu ko teg, bu boobaa dinañu xam ne dawuñ dara. Xam nga tamit nit ngay wax nii rek, ngay dégg baatam rek, ok, mën nga jàpp ne ok, kii ci salon am la toog rek, toog ci fauteuil am bu neex, di naan ndox mu seddam, di wax lu ko neex.
Man comme li ngay wax, Ababou, dagguma la sax, mais nit da ngay wax loo xamante ni xam-xam la, nga am source yi ne c'est vérifié, mais ñëw rek toog di ratatati, di attaquer ku la neex nu mu la neexee, c'est pas comme ça.
Mais sànni
Panel bi biñ fi nekkee ba léegi, toujours dañuy wax ne buñ personnaliser ci kenn nit, suñ gëstu nag bu ñu yóbbee bañ yegg ci kaw nit kooku, mën nañoo wax liñ xam ci moom, ñu jàll.
wax sànni.
Waaw, mais duñ fi bàyyi kenn muy ñëw fii di perturber nit ñi, di def lu ko neex.
Non.
Non, non. Doomu ambassadeur, dégg nga lu mu wax, nee na nii la mel, bu melee bu sëwee suba dal tamit, ginnaaw suba da koy defaat, te bloqué woon nañ ko, bloqué waat ko. Nañ ñu ko dindil suñ panel bi, ñu continuer suñu kii. Sinon panel bi fi mu jëm ñun sax arrangé wu. Mama Sira gëj na fi trop, gëj na fi trop, xamul lu xew. Ami, kañ ngeen ko fi gëj a gis? Betty, panel bi dañ doon def sax bu nit ñëwee bees ñu laaj la ay question, teg la posé la ne la waaw.
Man kay j'ai fait cette remarque ba ba marabu Marabu, doguma la de, doguma la de. Man bi ma dellu see tey laa ñibbisi. Man dama voyagé woon, dama amoon décès, tey laa ñibbisi. Mais maa ngi doon suivre panel bi.
Massa waay, ñoo la koy jaal.
De temps en temps ma dugg, de temps en temps ma dugg, mais catastrophe yi fi am yëpp yëguma ko, wax dëgg Yàlla yëguma ko.
Noonu la demee, noonu la demee.
Ma dégg yi may dégg nii yëpp yëguma ko woon vraiment.
Ñun xam nañ la tey sax bi ngay bind ci suuf naan dama bëgg a yéeg, pour man da nga nekk au courant, da nga xam, mais moom il dérange.
Non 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 Non.
Tu l'as vu comment il a parlé avec Ababacar, quelqu'un koo xamante ni panel bi yëpp a ko respecté, ñëpp naw ko, ñëpp teg ko place am, muy ñëw naan ko yow téye kii.
Loolu moom loolu moom rafetul.
Moom am na fu mu nekkoon, am na panelam, na dem ubbi ko liggéey liggéeyam. Bu fekkee dafa bëgg a liggéey ci Aziz, mu bàyyi ñu ñun suñ koona. Am na yenn yoo xam ne kenn du ko nangu. Ambassadeur, bu fekkee mu ngi may dégg, bu ma déggul yow Ababacar, boo amee numéro am woo ko ci suuf, ngeen wax ko carrément panel bi ni muy doxee fan yi dara baaxul ci.
Bon, xam nga
Quelqu'un qui insulte, on doit pas le laisser sur le panel. Fii ay responsable, ay kilifa ñoo fi nekk.
bon Bon, xam nga
Ay responsable, ay kilifa, kenn xamul kenn nag.
Xam nga nag, bon, am na lu nga xamante ni doo ci mën a sori. Nit ku ci nekk ak sa ni bon ni nga mel quoi. Man je préfère moom mu gisal boppam que ma koy woo naan ko ay diw def na lii wala lële. Moom panelam, c'est à lui de voir ci côté boobu quoi, sincèrement. Léegi nag man nit nu mu mënti mel, man mun naa wax ak yow. Man l'essentiel mooy boo waxee ma déglu la, boo paree danga may ma répondre la. Man loolu laa mën a comprendre pour ñu mën a déggante. Mais bu fekkente ne da ngay wax te doo déglu nit ki jox réponse, quand même loolu du débat, loolu waxtaan mënu fa am. Donc day jaxasoo, te bu jaxasooyee ñiy déglu ñëpp daf leen di déranger. Effectivement maa ngi bi ma dégg gars yi naan dafa doon saaga ñoom Amy ak ñoom Betty, moo tax ma comprendre la, moo tax gisuma leen ci panel bi boobu léegi, parce que d'habitude saa yu ma ñëwee dama leen fi doon fekk. Je sais pas, xaw ma nag exactement ce qui est dedans, mais xam naa ni ñoom ay nit yu véridique la, ñu ñeme dëgg. Bu ñu constaté ne yaa ngi def ay erreur wala ngay jaar fu nga xam ne waroo fa jaar, dañ lay arrêté, elle t'arrête net, dañ lay téye. Sirami noonu la mel, da lay téye, mais moom moom aussi nekk fi woon moo tax.
Mais panel bi dafa am nu muy doxee Malgré ambassadeur moo leen cërale.
Donc je comprends. Bon, mais am na ci droit nag, panel am la, ah, am na ci droit.
Mais Waaw, mais mais nag duñ fi bàyyi kenn mu fiy ñëw di def lu ko neex aussi.
Mais nag bon voilà. Léegi juste à savoir que
Ñun on est on est ici depuis le début.
Li ma doon wax sànq, le monde actuellement c'est un village planétaire. Dëkk la rek bu nga xamante ni foo nekk mën nañ la jot.
Fii ku fi yaakaar ne mun nga def lu la neex, da ngay Mënuñ la jot, da ngay nax sa bopp de.
Foo nekk mën nañ la fa fekk parce que lii c'est électronique.
Gars yi mun nañ jot ci yow, foo compte ak foo profil ak yëpp, gars yi mun nañ jot ci yow.
Donc bu ñu créer ambassadeur problème bu nga xamante ni soxlawu ko.
C'est ça, c'est ça, c'est ça.
Juge, le juge du désert, man mu ngi nii actuellement mu ngi ci ay tolof tolof. Maa ngi ñaan Yàlla mu génn ci ak jàmm.
Dégg nga. Dégg nga.
Mais ña fàqee foofu yëpp, ñoom bokk nañ ci ñu ko dugal parce que ñoo ko doon xamb, daawuñ ko wax dëgg.
Tonton Aba, Tonton Aba, doguma la de, doguma la de. Man ci juge du désert laa nekkoon. Daan yéeg ci panel bi ci affaire Aziz Dabala ak Wali moo ma yéegal foofu ci panel bi. Mais depuis ma dégg mu commencé di teg ay nit di leen saaga, te laa fa gëj ba tey jii ma lay wax.
Gis nga mu ngi nii donc genre
Première fois bi may dugg ci live am, dégg ko muy saaga, ma taxaw ci suuf di déglu, mu ne am na ci ñoo xamante ne li may def nii neexu leen, parce que xam na ni man loolu neexuma, li may def nii neexu leen yéen. Gem bi xamu leen ko, xamu leen gem bi. Ci laa ne kon tey laa fi gëj, te booba laa fa gëj.
Mais
Yàggul dara, yàggul dara, yàggul dara, yàggul dara.
Ambassadeur dafa am luñ nawee panelam bi dañ ne panel yi am yu sénégalais yu ubbi yëpp da nga fay dégg saaga ba mu des panelam.
Xaaral nata xaaral marabu Xaaral marabu, xaaral marabu.
Kon waruñu Waa ñëwal.
Yàggul dara.
Maa ngi
Nata daje nañ ci panelu GG la xawma la guerrière. Nata moom fa la nekkoon. Te effectivement elle m'a reconnu, te dama foogoon sax xàmmeewu ma. Ma ne ko: "Nata, ndax xàmmee nga ma?" Mu ne ma: "Si si, xàmmee naa la." Ma ne ko man nag lii moo taxoon ma gëj ci panelu le juge, parce que man fu ñuy saaga ay doomu jàmbur, di leen taf, di leen saaga, man bokkuma foofu, bokkuma foofu, parce que man bugguma ko saaga sama ndey, bugguma ko saaga sama baay. Loolu moo tax ma jóge ci panel boobu. Kon donc duma ko nangu fii aussi, duma ko nangu fii aussi. Voilà.
Effectivement, parce que xam naa ne li ñuy wax nii ne moom lañ doon def ñoom Ami ak ñoom Betty, boo ko fekkee woon loolu mënu fee jàll quoi.
Non, fekkew ma ko, fekkew ma ko, Fekkew ma ko, wóor na Yàlla fekkew ma ko, yëguma ko vraiment, wax dëgg Yàlla yëguma loolu.
Naa ni yow tamit da nga jàppoon. Parce
Loolu moom buñ ko defee, ku ko ci def moom du yoon moom.
Nañu
Du yoon. Te loolu ambassadeur da ko waroon dindi depuis le début, da ko waroon dindi depuis boobu.
Xam Donc loolu.
Nit ñi nañ delloo si waat seen xel, xam ne affaire bi du ay concours, man maa daa ko wax wala.
Ñii moom lu micro.
Man maay wax lu logique. Concours, ñun dañuy jéem a fexe dëgg feeñ ci loolu lañ nekk. Ku ci nekk bu indee li mu war a indi, bu boobaa buñ ko dajalee dinañ mën a am dara lu takku lu nga xamante ni ko mën a teg ci kaw table bi. Loolu.
Tonton Aba, dégguñu la bu baax.
Ok, baal ma de. Ni leer na wala leer na wala?
Waaw, c'est bon maintenant.
Voilà, donc ma ni.
Waaw, leer na, waaw, mu ngi doog a leer.
Affaire bi ñun nekkuñu ci logique u yow yaay kan wala yow yaa ngi téye panel bi di ko maîtriser boobu léegi. Affaire bi du loolu, on n'est pas ci contexte boobu noonu. Contexte boobu noonu, ku ci nekk yaa ngi koy gérer sa famille ak sa kër. Donc nekkuñ ci contexte boobu. Contexte bi ñu nekk mooy ay Sénégalais yu nga xamante ni dafa am lu naqari lu fi nekk, ñu bëgg fexe ba dëgg feeñ ci rek, ku ci nekk di joxe sa xalaat. Du ay affaire concours, man maa daa ko wax wala man maa war a wax nit ñi déglu ma. Nekkuñ ci logique boobu noonu, on est loin de ça. Nañu delloo ci xel yi, affaire concours ak yooyu moom moo indi ñu rey Aziz Dabala bii nii. Genre esprit bi, esprit wu man la, man la, man maa war a wax ñu déglu ma, su diw la moo tax muy wax boobu ba léegi nit ñi di mel ni moom panel bi. Looloo tax ñu rey Aziz Dabala, parce que moom moo mën a fecc, moom moo téye buzz bi biir Sénégal, képp kuy def clip moom lay woo, loolu moo ko yóbbu ci bàmmeel. Genre esprit bii nii, il faut que ñu éviter loolu. Sénégalais yi nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi xelu soxor wala xelu ay diw la moo tax muy def lii, man bu doon man duñ ma ko permettre. Yooyu noonu day jaxase ay nit, amul njëriñ. Nañ xool lan moo am importance, li am solo, li ñu dajale, nañ ci focaliser wu, ñu am résultat. Boobu ba léegi noonu lañ doon demee, amul dara fii, façon nit bu nekk dugg na fi. Gars yi par rapport ak diw bu waxee lii, bu Ragnar waxee lii, kële wax lii, kii wax lii, ñu mujj xam ne kii dafa ñëw pour naax ñu, parce que dina wax fii waaw, keneen laaj ko mu ne déedéet, ñu xam ne kon kii ay fen la fi indaale. Nañ focaliser wu ci loolu, ñu xool lan moo am importance. Soxlawul kii bu waxee 30 minutes, kii mën na ñëw wax 2 minutes, wax lu ëpp solo. Nañu bàyyi ay déduction yu nga xamante ni déduction wu yàqamti la, maanaam tey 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 dinaa fexe ba panel bi suba su ma ñëwee ñëpp dinañ ma déglu. Ci ay toj-toj nga nar a dëkk wala wax ay erreur. Waxal li nga xamante ni moo am solo ak li nekk sa bopp ak li nga xamante ni mën nga ko indil ay dalil, maanaam mën nga ko, buñ la posé question di nga mën a joxe une réponse claire et nette, mais pas juste pour wax wax sànni rek, après buñ la laajee question nga mer wala nga jaxasoo, commencé indi ay weranteeg ay xuloo yu kenn xamul. Yooyu man mosuma ko dégg fii ci panel bi. Fii daan na jaxasoo. Man façon man, bon voilà, mu ngi noonu daal. Maa ngi jégalu Sira, baaleen ma àq waaye baaleen ma àq yéen ñëpp, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu wér, baaleen ma àq Brise, gaa yëpp mënuma lim, su ma limee juum, baaleen ma àq, baaleen ma àq bu baax.
Non, amul àq. Loolu moom mënta ñàkk. Bilaay, réeroo bi mënul ñàkk de. Il faut ñuy réeroo nag tuuti, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañu te mënuñu bokk naka laa koy waxee, kàddu. Ku ci nekk ak ni ngay waxee, ku ci nekk ni ngay gisee, ku ci nekk ni ngay liiree, voilà. Mais buñ ci boolee dal rek, lépp day jàll. Waaw, bañ a waxee dënn, ñu waxee ndànk rek. Bu ñu waxee ndànk rek dinañ déggante, parce que ñun ñëpp defe naa ne ñoo bokk lu ñuy xeex, ci li ma yaakaar man bokk. Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex, parce que bu ñu bokkul woon lu ñuy xeex, duñu bokk panel bi. Waaw, mais kantaa nag ñëw di accuser ay président ak ay premier ministre, loolu moom du suñu rôle, du suñu rôle. Ñun daal luy suñu rôle mooy dañ leen di woo pour ñu jàppale ñu ci lii. Waaw, dañ leen di woo pour ñu ñëw wax ñu lan moo xew, pour ñu wax ñu lu xew, lu waral ñu génnee Nabou Leye te jugement amagul. Ñun loolu mooy suñu problème. Waaw, loolu mooy suñu problème. Loolu lañu bëgg PM dimbali ñu ci, ñu ñëw wax ñu lan moo xew. Foofu lañ comprendre wul dara moom, foofu moom la ñu jaxasoowee, comprendre ñu dara lu waral loolu. Waaw, parce que nit ku ñu jugé gul, jàpp nañ la, téye nañ la pan presque 3 mois, xëy rek rocci la ndànk, yow kese génne la, sa moroom yi nga àndaloon def seen ñaawteef ñu bàyyi leen fa. Loolu c'est pas honnête, c'est pas honnête. Nañu génn wax ñu li xew, loolu lañ bëgg xam. Waaw, ma joxe kàddu gi ba ci kanam. Ani Mina, Mina danga dem.
Massaer, boo bëggee wax mën nga dem de, mën nga dem.
Waaw Maraba. Mina wala Masayer? Nana.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Maa ngi ziar ñëpp kaw ba ci suuf.
Ñu delloo ziar.
Ñu ngi lay fay, Massaer.
Même panel bi tey yëngu na de. Mais noonu la mën a demee quoi. Mais Baara tey saagawul de, tey moom saagawul. Dañuy xalaat tamit ñu nit ah, parce que kii moo ko yéegal, parce que nee na bàyyi na saaga yi. Saaga moom bu ko defee man maa njëkk a bokk si ñu koy buddi. Keroog bi mu koy saagaa dama ne nan ko buddi, mais tey moom saagawul, wax dëgg Yàlla. Mais fii moom dañ fi daje, ku ne day wax sa xalaat rek, comme rek naa ni mu ko waxee sa waay analyse, parce que ñun ay piste la ñuy topp, piste yi nag moo ñuy yóbbu fi ñu jëm. Mais pas boobu nag piste bi yóbbu nu mun nu ko bàyyi de. Ñun nag néewuñu président, néewuñu ministre, mais dañuy toog yor suñu bët di xool di seetaan. Waaw, piste boobu topp nañ ko ba foofu de, caagin dañ koy fàtte de. Kenn du nu mënu wax ban fàtte ko nag. Woo xaw mënu ba xam dëgg la nag ak du dëgg, mais ñoo ngi suñu bët di xool. Day Aziz Dabala bi moom faaw mu leer suñu bopp yi. Waaw, dañuy xalaat nag. Ku man di yëg si panel bi na xam ne ay doomu aadama yori xel comme yow ñoo ngi fi di xalaat. Man ñëpp laa wax, wóoluwuma kenn, muy kii muy kaa, ñëpp laa wax kay. Ak ku fi man di ñëw damay toog diglu la. Dossier bi moom fu mu ne ak fu mu lëndëmee, ñiy àtte wa ñoom xam nañ ko. Ñun néewuñu police la, néewuñu ca brigade ba, néewuñu ca avocat ya, néewuñu ca ministre ba la, mais ñun dëgg lanu soxla. Ku kum neex nag ñëwal ci panel bi wax lu la neex. Ambassadeur biti daf ko bëgg, parce que ñaari policier bu ñu doon liggéey tamit, bu ñu demee ba ne ci danger, kenn du bëgg morom ji des ca.
Dëgg la.
Man loolu laa gis ci wax.
Sama gaay, man maa ngi tëddi.
Déet waay.
Waaw, dama naan sama garabu soj bi daf may sonal rek.
Waaw.
Waaw.
Biti moom daf ko bëgg rek am lu mu ko dawal.
Nañ jàppante rek, nañ jàppante, bàyyi détail yi, jàppalante.
Loolu laa ko gisee.
Loolu kese mooy solution bi, nañ jàppante, bàyyi détail bi, muñalante, loolu kese la.
Non, pas détail. Ñun nañuy toog di diglu ñi fi ñëw ñëpp.
Non, waxuma ak yow billaay, tonton.
Ku nekk ku am sa xalaat wax ko ba keroog nuy am lu ci leer.
Dama wax nii rek. Li ñu indi fii bu ñu xoolee ñaari kanam yi rek billaay nañu war a dañoo war a jàppante.
Dossier bi daanaka pour man moom leer na ba pare, parce que dossier bi ban ko dalee topp ay weer la.
Détail bi yëpp jaru ko.
Fii nu ci yegg si nii, ambassadeur ma doon moom dama koy teg jël beneen dossier, beneen booy bi toog diglu nag saisi ba xam ñoom lu ñu wax, parce que dossier bi fi mu ci yem mënu koo paase. Ambassadeur, dossier bi li mu ci def bu doon commissaire sax mënu koo paase. Waaw, lii mu teg ci table ak ni mu ci sonne ak li mu ci def lépp, bu fekkee nit ñëpp mel na ni moom dina leer, parce que li mu ci def mënu koo paase. Ma doon moom dama koy teg nag noppalu, jël beneen dossier, mais gel boobu du gën di ko wax, parce que kii lim ci def ak lim ci def mënu koo paase buñ dee waxante dëgg.
Kon baax na. Nana ñëwal.
Wasalaam, maa ngi nuyoo nag, maa ngi suuf tappate.
Salaamaaleykum Sira. Ça va?
Maaleykum salaam.
Sira, man dama ñàkk jom de. Maa ngi toog 4 heures du matin.
Salaam nana, ñu ngi lay fay.
Maa ngi ziar. Vraiment panel bi jaxasoo na temps yi de. Parce que man tamit damaa toog gisatuma ami, gisatuma bétti sax. Ñëwoon na démb, def naa vite fait, mais ami laa gëj a gis. Man yooyu fekkuma fi. Mais vraiment
Betty ñëw na démb, ñëw na tey.
Waaw, tey damay dugg rek muy génn, moo tax damay yegsi rek muy génn. Xam nga dañoo war a booloo, parce que même zo déggatuma ko fi lu bari. Démb def naa déggoon naa ko muy wax.
Place Fallou Fall.
Waaw.
Waaw, keroog daf fi dajeeg Baara. Mu ne ko boo amee looy wax da nga koy génne teg ko ci kaw taabal bi.
Zo keroog bi muy quitté daf ne ko man fii toujours bu may départ damay ne dañ may bàyyi ak sama sang-froid ak sama sago, du kenn moo may imposer lii laay wax wala lii laay wax. Keroog la génn, depuis boobu ba léegi ñëwaatu. Lu mu fi nekkee bëgg a affronter waa panel bi yëpp, ñun tamit on est quoi dans ce panel?
Non, loolu rafetul.
Ah, léegi bloqué woon nañ ko, ñu dindiwaat ko. Ami mu ngi ci suuf di déglu. Tey nit mën nga joteeg moom, mais bu ko may ñaari yoon opportunité.
Non.
Xam nga lu ma la wax dafa tooñ nit.
Ambassadeur bee passé Dafa meroon sax parce que daf ko ne mu bàyyi saaga. Xam nga saaga moom ñëpp bëgguñu ko, saaga rafetul. Parce que kilifa yi dafa am kilifa yu nekk fii di seetaan.
Panel bi ma ne la ñu ci nekk quatre-vingt pour cent ci panel bi kenn buggu ci saaga. Mënuma décider ne ñëpp kenn buggu saaga, mais 80 % ci panel ñëpp buggu ci saaga. Te lu tax panel bi yegg si fii mooy kenn du fi dégg kenn di manque respect kenn.
Panel bi noonu lay doxee daal.
Compin Ambassadeur moo ko soxla de borom Panel bi.
Voilà. Panel bi pas d'insulte. Pas d'insulte, pas de politique. Voilà.
C'est ça.
Amoon na temps sax dañ doon wax tur yi buñ ko di bind, ambassadeur da doon wax sax bu leen bind tur yi, xam nga. Donc bu ñu waxee ne lii kenn bëggu ko, ñëpp dañu war a respecter daal, tu vois. Xëccoo nag du ñàkk, xëccoo du ñàkk, mais na rafet rek daal, na rafet, na rafet. Parce que tamit ñoom ami def na fi liggéey bu doy waar, maanaam bu jégu dayoo comme la lañ ko mën a waxee. Betty aussi, fa Zo aussi, keneen ak keneen ak keneen, ku lim juum. Ah, donc nañu nekk ensemble rek, liggéey ko ensemble, tu vois. Pas de ñëw, xam nga, bëgg yàq, jaxase, saboter, loolu baaxul. Voilà, baaxul. Voilà, na ñëpp nekk benn, ñu bokk ndey bokk baay, mën a continuer combat bi, ndaxte combat bi bu fekkee ne ñun suñu biir ñooy lekkante, ah bah c'est pas la peine, hein. Il faut qu'on ferme ce panel parce que dañ fi nekk justice pour Aziz Dabala. Man chaque jour su ma xëyee, su ma fi duggee, noonu laa koy bindee pour poser en paix, justice, que justice soit faite, Donc ñun dëgg bi la ñu bëgg xam, moo ñu fi tax a toog. Maa ngi ni démb fii laa toog ba ay 3 heures du matin te waroon xëy jóg 7 heures parce que dama doon commencé 9 heures. Suba damay commencé encore ay vers 11 heures, mais maa ngi fi 4 heures du matin jot na, li may ñoo nelaw du bëri, mais ñii comme ni ko Mina waxee, ñaar ñii ñoo ñu ko jaral. Man dama doon nekk si panel bi 24 heures sur 24, des fois duma nelaw di déglu parce que bëgguma rater dara. Voilà, fii ay am na yoo xamante ne dégg naa fi sànq ay yoo xamante ne si politique bi mooy loolu. Voilà, mooy loolu, xam nga, parce que ku nekk am nga foofar. Fu nekk am nga foofar. Donc boo nekkee di wax yoo xamante ne
Loolu.
taxawul, nit ñi duñ ko dañ duñu nangu daal. Voilà, parce que xam nañu ni mu demee. Donc waa ji ñuy wax su fekkee ne dafa takkanteeg la diva, mu jël ko tuddee ko kiyam bi démb lu set bi, kooku ñoom ñaar.
Mais Mina ma Nana Kooku waa jooju ñuy wax moo mujjee ñëw.
Waaw. Waaw. Waaw.
La diva dafa takkanteeg ananas. Ananas téye passeportu Aziz Dabala pendant combien d'années?
Voilà. Muy noonu.
Te la diva waxu ci.
Te la diva waxu si, waaw, te waroon ànd ak moom tukki.
Jéemu ci lenn Pour ananas jox ko jox Aziz Dabala passeport am.
Aziz waroon ànd ak moom tukki. Te sax daf may leer ne Aziz nee na ko diw moo yor sama passeport.
Merci, parce que moom waxante na ak moom waxu ko waxu contrat. Waxante na ak moom waxu voyager ak moom. Kon jooytu na ko, kon Aziz Dabala jooytu na ko passeport am. Nee na ko diw moo yore sama passeport. Lu tax moom waxu ci ba lii am? Lu tax waxu ci ba Aziz Dabala mujjewul dem ci contrat boobu? Kon yaa anguille sous roche. Yaa anguille sous roche. Dëgg neexul.
Ñooñu koy meer dañoo mel ni dañ ko doon kokkali.
Lii dafa doy waar, lii dafa ñaaw, lii dafa lëndëm sax.
Ah, parce que yow ki koy laaj passeport
Finalement da ngay tiit
Non, képp
ak ki koy
sax da nga naan yow
di xalaat rek
jox passeport.
est-ce que yow ñi nga dëkkal yow yow ñi nga dëkkal sa biir kër sax est-ce que ay nit lañu?
képp ku am xel di xalaat rek xam nga ne complot mu ngi ci.
Loolu ngay xalaat.
Malgré nag mën nañu wax en matière de business amul xarit, parce que man du may business ak yow, bu la keneen soxlaa business lañ nekk, loolu ci business la. Mais tey showbiz bokkul ak business. Tey bi ko kii soxlaa, Kumba Gawlo soxlaa, Kumba Gawlo sax mënoon na wax waa ji direct ne ko joxal diw passeport am, dama ko bëgg a génne.
Vraiment. Vraiment.
C'est très simple comme bonjour.
Loolu yëpp jéemoo ci lenn, jéemu ci lenn.
Te defoo ci dara.
Ba tey yow kooku tey Tey yow sa contrat boobu nga bëggoon a signé ak moom ànd ak moom mujjewul dara.
Doxoo ci benn. Waa ji dee ñu gis la nga toog ak waa ji en live, en direct.
Loolu tamit ni fuñ koy waxee tamit li ku wax lii wax la ca des.
En tout cas En tout cas.
Nit ñi léegi man laa comprendre ay lan lañu, ndax ay mbaam àll lañu wala ay lan lañu, man laa comprendre man.
Man daal lenn xam naa ko. Man benn affaire xam naa ko.
Dañoo foo Foo ba nga xamante ne doo comprendre sax.
Sira, ku mel ni man tey, Aziz liggéey ak man, Aziz génn si àddina si rey bu ñaaw, ma jóg sol sama daal, ànd ak sama yaay ak sama sœur, caméra yi tim ma, ma dem jaale. Wax dëgg Yàlla, même su ma amoon affinité ak fruit, nga parce que sol naa sama daal ànd ak ki ma bëgg, ki ma yaakaar si àddina, maanaam ki ma ku gën a fort si man, muy sama yaay. Ba nga demee loolu nga wax, sama yaay ngi nii, moom laa àndal ak sama sœur. Léegi nga bëgg léegi di affiché wu ak nit kooku nga xamante ne yaay Aziz mu ngi dégg ne am na lu mu peut-être am na lu loxam takk na si deew doom. Attends, bu dee man la, duma affiché ak nit kooku, duma ko tuddee sama soirée, te muy dëgg.
Ba pare di jaale ji di yóbbu ay matériel.
Waaw.
Man loolu fan la am ci miim réew? Fan la mës a am ci miim réew, di jaale ji di yóbbu ay télévision ak i frigo ki cuisinière?
C'est ça.
Yéeme na de.
Mës a am ci miim réew?
Yéeme na.
Salaamaaleykum.
Léegi nag lenn nag moo ma bett.
Lan la xeetu ñaawalaate la wala xeetu xeebaate la wala xeetu lan la?
Aleykum salaam.
Ci la lenn nag bett na ma, ku day ni Atepa, Du fils digne de la Casamance.
Man damaa tiit di lii, maa ngi koy doog a dégg léegi.
En général de waa Casamance, doomu Casamance, waxuma du caagin damay tëkkale xaw ma naka tëkkale ethnie yi, non, non, du loolu, parce que man je suis née à Ziguinchor, ma mère elle est d'origine de Ziguinchor ak origine Guinée-Bissau.
Damaa tiit.
Damay wax rek Yàlla képp.
Dañoo dëggu de.
Man bu ma juddoo ba léegi ci sama yaay ak sama pap, waa Casamance, xale Casamance yooyu du seen affaire. Du seen affaire de. Bu amee de lu bees la, jamono moom day soppeeku. Kon ndax day diñ fils de la Casamance moom xamuñu yooyu, xamuñu ñafte fii de. Dëgg la nag, rébellion baa ngi si ñun, mais ay yu bon yi nii, ah de man de saa de musuma ko dégg. Bu amee de, xam naa de xaalis moom lu mu jaral nit kon ëpp na vraiment.
Jommi man.
Ñuy tudd si yenn yi doomu Casamance. C'est très rare.
Ñaaw na de. Ñaaw na torop.
C'est très rare, mais léegi ñi ngi am ay bànj, xaw ma bànj gi, xaw ma nu mu tuddati, waaw, xam nga ay nervi fii ak yooyu noonu. Kon nag bu ñu demee ba ñu ne ñu Ateba nanam, ah, on valide comme on peut ne pas valider, mais daal ñaaw na lool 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 su nopp yi koy dégg.
Ñaaw na, ñaaw na torop ci surtout kilifa nag, surtout kilifa.
Voilà. Vraiment, vraiment.
Loo xamante ne xale yi ñoo waroon def sax nga di leen ci génne. Léegi yow ñu la ciy tudd yow en tant que kilifa, c'est honteux vraiment. Man damaa rus sax. Finalement da nga naan lii rey bi pour lan la?
D'accord, je laisse la parole.
Aziz Dabala moom mooy kan? Man je me pose cette question. Man damay tëdd di xalaat nit ki, doomu aadama bi, ban nit la woon, ban nit la woon.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Yuser, bisimilah.
Maa ngi jégalu de, damay siif rek, mais benn seconde rek lay siif, du bari. Ah, li ma bëgg daal ngeen bàyyi ko xel mooy ngeen bàyyi ko xel mooy li nga xam ne moo rax ci panel bi, nga xam ni ñëpp xam nañ ko.
Ak jàmm.
Maanaam bu ngeen ko seppiwul, da ngeen dem ba kenn wala ñaar moo des ci panel bi. Man nag du ma fi nekk di wax ay détails naan la di wax ca live ak lam def ak lam nekke, du ma ko wax. Waaye rasulullahi sallallahu taala wa sallam xam na ni li may wax alquran lii ñuul ci soom yi dindi leen ko, da ngeen focus continuer.
Macha Allah.
Sama xol metti na lool, léeg-léeg sama xol day tàgg jër. Li ko waral mooy damaa xam ne ay jàmbaar ngeen, ay garmi ngeen. Waaye nag am na luy rax loo xam ne fa mu jëm baaxul, te bu ngeen ko ci bàyyee da ngeen dem ba kenn wala ñaar mooy ci panel bi.
Merci beaucoup.
Foofu laa yem. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf. Merci.
Mama Sira, yaa ngi dégg?
Wallaay li mu wax dëgg la, dëgg la de, dëgg la. Benn nit rek du yàq benn pomme de terre bu noonu laa ba.
Asalaamaaleykum.
C'est une façon de parler, je vise personne, je vise personne, mais benn pomme de terre bu yàqu si benn pomme de terre si bu yàqu si biir saaku pomme de terre, c'est mieux de prendre la pomme de terre qui est pourrie, tu le jettes à la poubelle, que de jéem a jël bàyyi pomme de terre bi lépp dafa yàqu, baa nga seppi pomme de terre yu baax yëpp bàyyi fa bu bon ba. Non, non, moi je préfère jël bu bon bi, bonu sax, bonu sax, bonu sax, mais bu fekkee dafay ñëw si panel bi, xam nga, juboo ak ñëpp, waxtaan si xel mu sell, di wax mu bañ saaga, comme wax nañu plusieurs fois que y a des gens qui nous écoutent, xam nga, saaga baaxul te bañ di ñàkkal kersa. Man xawoon na ma xaw a ñàkkal kersa la dernière fois, juste xaw ma lan laa waxoon rek, mu ne loo ko xamal.
Allo.
Ma ne ko mais li ma wax si biir panel bi laa ko déggee, moo tax ma wax ko, xam nga.
Allo.
Mais foofu rek la yem, heureusement, parce que man tam xawoon naa gis sama bopp bu
Waaw ambassadeur.
Waaw waaw gars yi waaw.
ma waxee yow loo ko xamal, c'était dafa man, c'était un peu choquant pour man, xam nga, parce que musuma am
Ambassadeur, naka mu?
Ay sant lépp jàmm.
nit waxee ak man noonu si biir panel.
Sant rek, yaa ngi doon dallu.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Nana, pardon waaye ambassadeur jóg na de.
Waaw, d'accord.
Maa ngi jégalu.
Xam naa ni est-ce que duñ fay ba suba ah benn yoon.
Waaw, mais am na luñ la bëggoon a wax.
Waaw, nañ bàyyi ba suba rek, incha allah.
Ñu bàyyi ba suba. Man xam nga damay te yéex a yéeg parce que heure bi may gontu
Bu fekkee la waaw.
day fekk du ma mën a dugg, du ma mën a wax, parce que fi may liggéeyee dafay am musique.
Dëgg la.
Mën naa nekk ci suuf mais du ma mën a kii. Mais kon suba bu ngeen ñëwee, Mama Sira leeral ko lépp.
Waaw, incha allah.
Booy bi Booy bi ressemblé ak Aziz ñëw na léegi, dafa génn ba wàcc rek nga yeewu, te am na lu mu wax.
Baax na, yàlla baax na.
Man sax sama wax ji jarul ngeen koy prendre au sérieux, mais déglu leen ko moom lu mu wax.
Dëgg la.
Man sama wax bi compté wul dara, mais déglu leen moom lu mu wax.
Mu ne ngeen jël ko, nee na ngeen jël ko.
Ah ok, mu ngi ci suuf.
Ambassadeur, jël ko.
Baax na.
Yow la bëgg a waxal.
Jëla user.
Waa ambassadeur.
Waaw.
Maa ngi lay dellu ziare bu baax, macha Allah.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu wér.
Li ma dégg nga wax sax moo tax ma yëgaat. Da ngaa liggéey lu bari nag. Te yàgg loolu nag.
Dëgg la.
Te li ma gis, boo ko dindiwul ci panel bi, daañu am lu ñu naqari ñi ñëpp, parce que ñi nga am ñëpp da leen ñàkk. Man nag ay détails du ma ko wax, waaye sama nopp yi maa ko moom. Te xam naa li nga daj yaag sa famille. Kon du jar sax yenn wax ji ma cay àgg, mais daal li ma lay dénk mooy li baaxul ci panel bi xam nañ ko, te bu ci continuer da nga dem ba kenn di doo ko am kenn. Loolu rek la am lu may wax. Maa ngi jégul tey tuub. Sonn nga lool te xam naa li nga daj. Kon bul nangu dara di yàq sa liggéey.
Bu ko nangul kenn. Bu ko nangul kenn. Bu ko nangul kenn. Ku la nar a yàqal, seppi ko, nga kon ci li nga nekkoon. Waaw, loolu daal laa am lu may wax. Bëgguma continuer parce que am nay détails yoo xam ne du ma ci dugg, du ma ko wax, ndax nee naa la bépp live bu am saaga du ma ko jege, du ma ci dugg, du ma ca wax.
Non, live Non, live bi kay saaga, live bi kay du ma nangu kenn sax du fi saaga quoi.
Man bépp live bu ma dugg dégg ca kuy saaga, pare naa ca. Bu ma déglu dégg ca kuy saaga, pare naa ca. Te lii ma gis, boo ko dindiwul, fu mu jëm du baax.
Incha Allah.
Baax na, maa ngi lay bàyyi ba suba ak jàmm. Jërëjëf, merci.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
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 Waaw nag, jàmm.
Jërëjëf.
Ambassadeur.
Waaw, ñi commentaire yi, bàyyi leen seen commentaire yi nag, yéen nag, ngir Yàlla war a sóoli, bàyyi leen commentaire yi. Bàyyi leen lii rek.
Maaw, ñu ngi lay ziar.
Moom xaw a kii nag, bàyyi leen seen commentaire yi nii, bàyyi leen tur yi ngeen di bind fii di commentaire. Ah, bàyyi leen yooyu quoi.
Non, Baara tey saagul De, saagul tey, saagul de.
Franchement. Bàyyi leen yooyu, bàyyi leen yooyu commentaire kenn xamul nag, bàyyi leen yooyu nag, franchement.
Góorgóorlu na, c'est juste il est un peu maladroit quoi.
Nit ñëw na fii yaa ngi dégg, Baara ñëw na fii, wax na li muy wax, man wax naa ko, wax naa ko. Xam nga, maanaam man bëgguma di détail, wallahi, di ñëwaat di indiwaat si yeneen détail yoo xam si ni bëgguma dugg si yeneen détail. Jàpp leen si rek ngir Yàlla, dama leen koo ñaan, dama leen koo ñaan. Man combat bi ma nekk, ku ma si mënta ñëw jàppale rek, wallahi azim, nañ bàyyi noonu quoi. Bëgguma di déraper et puis xam rek mooy loolu. Dama leen koo ñaan wala suuli combat bi, bu si kenn xool ambassadeur, xool leen si waa kër Aziz Dabala. Man foofu laa mën a yem.
Waaw. Ambassadeur, ñun tam dañ lay ñaana.
Waaw, bu ma si kenn xool, bu ma kenn xool si combat bi ambassadeur wala diw mer na wala diw neen.
Ñoom ami ñoom biti yëpp nañu ñëwaat. Ñoom zoo.
Combat bi, ku si bëgg a combat, soo xalaatee waa kër Aziz Dabala, da ngay ñëw futteeku, ñëw taxaw, nga ñëw liggéey liggéey. Wax ji foofu la toll. Mais ay comme si ay ambassadeur, ay diw nee na lii wala nangami, non, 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 bàyyi leen yooyu, wallaahi. Ne da ngay ñëw nga liggéey, bul xool jëmmi ambassadeur, xool jëmmi waa kër Aziz Dabala. Combat bi foofu la nekk.
Loolu dëgg la.
Foofu la combat bi nekk. Mais soo si bëggee dikk rek, bëgg a dikk naa ay ambassadeur nii nii nii, xam nga, déedéet. Wallaahi, man combat bi, man su ma leeree ni man sama wàllum bopp laa ko de, am na ñu mën a ñëw pour àngu combat bi, dañ jël compte bi dem taal ñëw àngu ko. Wax ji foofu la.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla yal nañu Yàlla musal si seytaane, Musal ñu si cat ak làmmiñ.
Wax ji foofu la wax ji toll. Mais pas dikk fii, non. Chaque instant Mooy chaque instant dama leen koy waxaat, ngeen dégg. Panel bi ñun ñëpp si bokk yam, amul muy modérateur rek, muy modératrice rek. Modérateur cër la bu ma la jox la rek ci kër gi, mais yéen ñëpp si bokk yam, kenn ëppalul kenn si kër gi. Encore une fois ma koy wax, encore une fois ma koy wax. Modérateur cër bu mu njëkkati la jox la ko, mais nit bu yëkkatee cër gi jox la ko, da ngay jël cër gi nga bool. Mais nekkul ni modérateur rek maa moom kër gi wala maa si ëpp. Non, non, non.
Wallaay, loolu tam dëgg la de.
Encore une fois.
Loolu moom d'accord naa si. Loolu moom dëgg la.
Cër la, cër bu ma jël jox leen ko kese la, muy man di keneen, ñoo si bokk yam. Encore.
Macha Allah, am na solo.
Nañ bàyyi yooyu. Bëgguma fi nekk, xam nga rek, wallahi, di wax wax yoo xam après, xam nga, ñu naan nii wala nangam.
Loolu moom dëgg la.
Encore une fois, man ambassadeur, amul benn mbindeef may woo téléphone naa ko kaay ñu xeex. Xeex bi kum ñor di nga ñëw xeex. Ci hôtel laa nekk, bugguma yee tubaab yi.
D'accord.
Waaw kay. Man mi nekk fi di xeex suba ngoon guddeeg bëccëg, xam naa lan la.
Waaw, guddi.
Combat bi jeex, xeex nañ ko ba yegg si, ba yegg si, ba war fee yegg si, ba war a tijji ay détails yu sew commencé fii ñëw. Te lii suñ biir la de, suñ biir la. Suñ biir la kese.
Fii daal, xam nga fii ambassadeur.
Waaw, suñ biir la.
Respect.
Waaw.
Respect. Ku nekk may sa morom respect.
Mooy loolu. Ambassadeur, képp ku am looy wax ambassadeur, yor nga sama numéro, woo ma ni ma ambassadeur lii ak lii ak lii, mais bul ñëw ba si ko public bi bu ko sotteeku lépp si kaw. Nañu wax dëgg.
Waaw, loolu baax.
Xam nga laa mën a comprendre ku yor sama numéro, mais ku yor sama numéro am loo bëgg wax ambassadeur, non, nañu wax dëgg nag saa yéen.
Ça c'est normal. Loolu dañ la
Man tey dama ñëwoon indi woon débat boo xam si bëggoon koo teg si kaw table bi, xool lépp lañ jël rajaxe.
Maa ngi lay maa ngi lay dégg boobu, mënumaa yéeg, mais maa ngi lay dégg nga ne tey moom man c'est fini, dégg naa la.
Mooy loolu. Mu fay nekk ci suba laa leen wax maa ngi dem Sénégal, loolu laa leen waxoon, n'est-ce pas?
Ku la yërëmul nag li nga wax ku la yërëmul.
Suba maa ngi dem Sénégal laa leen waxoon di jël ay information ci suba ba léegi. Wax dëgg, mais nag.
Est-ce que
Laay fii nii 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 yuuxu rek yoru ko, laay fii si xel lañ ciy demee. Yéeg si kaw pare yuuxu waaye loolu yoru ko.
En tout cas.
Lépp loo gis nekk dal la laaj.
En tout cas Respect moom loo gis loo xamante ne day taxaw.
Waaw mais yaa ngi nii yéeg si kaw live saaga saaga ndey ñëpp.
Respect moom loo gis loo xamante ne day taxaw.
Waaw mais yaa ngi nii yéeg si kaw live saaga saaga ndey ñëpp.
Respect moom.
Xaw ma ñen ñoo lay seetaan. Respect mooy lépp, dañu wax dëgg nit ki.
Ah Loolu xew na fi.
Ah yéen da ngeen a comprendre rek, man am na bari man bëgguma continuer. Ba pare nga bëgg a taxaw naan lii nit bu juumee da ngeen taxaw ni ko yii li nga def tegoo ko fenn, mais bu leen jël ay wax yóbbu si ay nit yoo xam si ni ay diw lii wala nangam nii, xam nga kuy taxaw naan yéen waa yéen ñi suuf yéen ñëpp ay nangam taan ngeen xam loolu tey xaw ma kuy seetaan kum doon bëgguma di wax quoi.
Man fekkew ma. Fekkew ma.
Ñaan ñu bàyyi loolu ba suba.
Fekkew ma ko. Mais daal respect daal Respect, ku nekk jox sa morom respect rek dina dox bu baax.
Ñu ko ñaan.
Mais nag bu ñu fekkee ne ku nekk da ngay manqué, muy am ñi manqué respect ay yeneen nit, loolu moom du dem.
Ñu bàyyi ñu bàyyi loolu ba leen ko ñaan ñu fay live bi ba suba incha allah.
Respect rek, respect mooy taxawal lu nekk. Waa kay merci.
Baax na, amul ragal, ñu fanaan jàmm.
Moo tax man xam ne wax ñu nekk di wax quoi, di expliquer waat, xam nga te dama ñëwoon wax dëgg Yàlla am lu ma bëggoon indi, bëggoon ñu waxtaan ko mujjul àggale mooy loolu. Man ba ma kii sama tëdd nelaw mooy loolu quoi.
Waaw suba ñu yeggali ko incha allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Suba ñu yegg.
Mama Sira.
Waaw, baax na, ba suba jàmm.
Maman Sira dafa jommi.
Waaw, xam naa nañ def noonu incha allahu rabbi.
Dama jommi di man dama waaru.
Waaw, nañ fanaan jàmm, nañ fanaan jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Waay fanaan jàmm.
Baax na, ba suba.
Lépp dina leer incha allah. Lépp dina
Merci
Marabu ba suba jàmm.
leer.
à tout le monde, bonne nuit à tout le monde, fanaan ak
Baax na mama Sira, jërëjëf,
Lépp dina
jàmm.
ba suba ak jàmm.
leer incha allah rabbi.
Amin.
Waaw.
Yàlla maa ñu gudd ak jàmm ñun ñëpp.
Baax jërëjëf.
Amin amin.
Baax na, ba suba incha allah.
Ñu def noonu. Baax na incha allah rabbi.